Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa hôtel Radisson bu Diamniadio, ginnaaw réseaux sociaux yi moom day wane rek, dañ maa wan léegi vidéo boo xam ne dañ leen a wane ñu entamé grève de la faim, mooy xiifal. Léegi nag dafa am yoo xam ne àdduna day dem ba da koy woyofal sunu bët, ba ñun léegi deek wopp ak tànk bu dagg ak loxo bu dagg teqali ko, deret juy tuuru, réseaux sociaux yi ñu koy wanee noo xam ne dootuñu ko ragal. Ba tax na sax boo gisee ñuy xiifal day xaw a dramatique ci yow, dañ koy dramatiser naan nee na ñu ngi ci xiifal di. Ak booy seetaan vidéo yi gis ni ñu lottee, day mel ni ñi nga jàkkaarlool duñ ay nit, mooy day xaw a woyof ci yow. Te ku ne xam na ne xiif moom sunu borom dana ko xéewalee ay jaam, dana leen ko mbugalee. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i la ci teg, wa naqsin min al amwaali wal anfus wa samaraat, boole na ko ci yi nga xam ne nee na daañ ko nattoo nit, dana leen ko mbugalee itam, dana ko xéewalee itam ay nit. Fal ya'budu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Li am tiit di rëy rëy, ñu koy tuddee falaq wala xalaq, maanaam xiifa ko gën a rëy daraja. Kon nag su dee ñoom dañ doon liggéey, ñu wax ne dañ leen a wàññi, danaa wane nag vidéo bi ngir ñëpp a ngi koy gis, waaye nu xam ni lu ñu war a taxaw la. Ndax am réew fi mu toll amul menn réew moo xam ne dénkuñu ko kenn. Fi mu toll réew mi dafa am ci loxoy kuñ ko teg, muy ndaw lu nit ñi yéene ndam, mu am itam ñu koy liggéeyal. Gouvernement bi am bopp, mooy njiitu ministre yi, njiitu gouvernement bi am ay ministres yoo xam ne lii seen domaine la. Yaakaar naa ministre bi yor wàllu emploi, Moustapha Ndiak Sarré, yaakaar naa lii compétence am dana ci war a jëm. Bi ci des mooy ministre bi yor wàllu tourisme ak culture, yaakaar naa Amadou Bala ñu fal ko fan yi, moom ku dëggu la liñ jot a gis ci moom. Léegi nag yéen ñooñu maa ngi ñaan ngeen taxaw ci seen biir, ngeen jéem a arbitrer, xool ba xam lañ leen dàqee lu war la wala déet, ak jéem leen a taxaw, ndax ñoom ñëpp koo ci xool xam ne boroomu njaboot la te réew mi rek la am. Mooy tànn la dugg ci gaali, tànn la dox ci désert bi, waaye day tànn servi am réewam ginnaaw bi nga xamee ni jàng na wala yëngatu na ba man dara. Léegi nag yu mel nii du caagi ne dañuy wax ci diineeg yooyu rek bàyyi sunu réew. Man Sénégal dama koo bëgg, moo ma gënal ci réew yi, ndax bi sunu borom dee tànn réew moom ma war a feeñal, gis na fi réew yëpp ndax moo bind réew yëpp, waaye Sénégal la tànn. Kon man yéene naa ay njiitam ndam, yéene ay doomi réewam xéewal, waaye yu mel nii nag dañ cee war di taxaw, ndax nit bu demee ba àgg ci di def loo xam ne bakkanam xaj na ci, ay mbindeef di ko seetaan naan baleen ko day dof dof wala baleen ko sonn ñu yóbbu ko urgence, wala baleen ko nangam, xol yaa ngi bëgg a dëgër, te ab jullit xol bi warut a dëgër.
Asalaamaaleykum Waa hôtel Radisson bu Diamniadio.
Ginnaaw réseaux sociaux yi moom day wane humanité,
Bu dul wàllu jullit ak yooyu sax, di wàllu humanité, mooy ak nite rek, insaaniya.
vidéo boo xam ne dañ leen a wane ñu entamé.
Tey seetaan baaxul, te ñii seen jafe-jafe am na ci doomi réew mi rek ñoo xam ne nekkuñ sax ci état yooyu, mën nañ koo saafara.
Léegi nag dafa am yoo xam ne àdduna day dem Ba ñun léegi dee wopp ak tànk bu dagg ak loxo bu dagg teqali ko juy tuuru.
mën nañ leen a jël fay lañ leen fay ñuy liggéey. am na fi toll lii préfet bu Diamniadio Maa ngi koy wax ni ko na ko yëg.
Ñu koy wanee noo xam ne dootuñu ko ragal.
Ak gouverneur bi région de Dakar ak ministre yi, am nga tey ñoom buñ ko yëgee Na kenn ci ñoom dem dëggal yaakaari doomu réew, mooy taxaw seen wet
Ba tax na sax boo gisee ñuy xiifal day xaw a dramatique ci yow. booy seetaan vidéo yi gis ni ñu lottee,
problème bi lan la, ñu jéem a seet problème bi ba xam lu ñu mën a
day mel ni ñi nga jàkkaarlool duñ ay nit.
Waaye léeg-léeg ñu nu dénk état yi ak ñi dénk wàllu responsabilité yi ñun ko dénk, dañuy seetaan ba nit ñi di dem ci kilifa diine yi sax, di dem ci Sëñ Muntaxa, wala ñuy dem Sëñ Bay Mansour wala ñuy dem ci xalifa Boole pourtant loolu mënoon naa ñàkk, ndax waxtaan la rek.
xam na ne xiif moom sunu borom dana ko xéewalee ay jaam, lamwaali, samara.
Léegi nag Soo ko yëgee yor nga voiture de fonction, yow ay oto sax nga yor nga xam ne mën naa tàkk léegi dem ca barab ba te demoo 2 jours 3 jours kenn demu fa.
leen ko mbugalee itam. te yow xéewale itam ay nit, fal ya'budu allazi at'amahum li am tiit di rëy rëy, Falaq.
Mooy kon da nga leen a bëgg a seetaan ni nañ leen seetaan ba xam te la ñu nekk naqari na lool, ndax xiif neexul. Demuñu Bi ci des tam mooy weer wi dee yoratul.
xiif ko gën a rëy Kon nag su dee ñoom dañ doon liggéey, ñu wax wàññi, danaa wane nag vidéo bi
ñii location ñii ak dunduk njaboot, te ñoom njaboot gën tee état lañ ko teel, ndax état leen waroon dundal, waaye ñoom ñooy góorgóorlu lay rote seen ñaq ñu ci yoraat ak njaboot.
waaye lu ñu war a taxaw Ndax am réew amul menn réew moo xam ne dénkuñu ko kenn.
seetaan Faaw ñuy bu nangu suñuy xol di seetaan suñuy moroom sénégalais wala mu leen di yéene ab daymo muy toroxtaange.
ndaw Wala mu leen di yéene Am neq Maanaam war nañu taxaw ci yu mel nii.
ñu koy liggéeyal. gouvernement bi am bopp. njiitu ministre Njiitu gouvernement bi.
Fi mu ne man Ni ma ko xalaatee nii rek, su ma doonoon mooy ku koo xam ne maanaam mën naa employé ay Dama fay taal sama oto ba àgg ni leen yan contrat ngeen bu dee CDD CDI Ma jéem leen koo defal sama wërsëg.
am ay ministre yoo xam ne lii seen domaine la, yaakaar naa ministre emploi. Moustapha Moustapha Ndiak Sare. lii compétence am dana ci war a Jël. Bi ci des mooy bi yor wàllu
ñu liggéey di fay ko lan daan fay ko di jariñ seenum réew. Waaye xam nga fi toll man masku boobu mel ne man nga xam ne lu mu war a am tey rek Mooy day xëy doog a dund.
Bala ñu fal ko dëggu la liñ jot a gis ci moom.
Waaye nag ñi ni dénk suñu réew te di leen fay ngir loolu taxaw ci lu mel nii Maa ngi ñaan kenn Radisson nit
Léegi nag taxaw ci seen arbitré, xool ba xam. lañ leen dàqee lu war la wala déet. ak jéem leen a taxaw, ndax ñoom ñëpp koo ci xool xam ne borom njaboot la.
Loolu la.
te réew mi rek Lim bu mooy limu basmala.
mooy tànn la dugg ci gaal yi, Tànn la dox ci désert bi, waaye day tànn servi am réew jàng na wala yëngatu na ba man dara.
daraja ginnaaw bi nga xamee ni basmala Nee nañ boo arrêté.
Léegi nag yu mel nii du caagi ne dañuy wax ci diine ak yooyu rek bàyyi yaag.
itam 10 julli ak juróom nga yam ci 19.
Sénégal dama koo bëgg. Moo ma gënal ci réew yi, ndax bi suñu borom day réew moom ma war a feeñal.
xam naa ni Yàlla dana leen Ñaan suñu borom a gën a gaaw.
Gis na fi réew yëpp, ndax moo bind réew yëpp, waaye Sénégal la mu xiisu.
xiyaasu Kon man yéene naa ay njiitam ndam, yéene ay doomi réewam xéewal.
ak ñëw waaye maa ngi ñaan kàddu ak si borom xol bu nooy mu jug taxaw.
Waaye yu mel nii dañ cee war di taxaw.
dana ci man dara, Intervenir ci lu mel nii, ba àgg di def loo xam ne bakkanam xaj
nit bu demee ba mbiru contrat laak yooyu du ñëpp ko man.
Asalaamaaleykum.
Waaye daal kon maa ngi ñaan Kàddu gu rëy jub ci ba seen mbir lijjantiku ba nangoo lekk, nangoo naan, ginnaaw réseaux sociaux yi moom day wane rek.
wa barakaatu. waa Radisson dellusiwaat, ndax ñoom fi mu toll Te boroomi jom lañ yoo xam si soo watuwul maanaam duñ nangoo dellu ginnaaw. Kenn du nangoo dellu ginnaaw di lekk wala muy naan, day ñëkk wëy rek.
ñu entamé Grève de la faim.
Xeetu tawat sax mën na cee bàyyi ko yoo xam ni day lay topp ba faaw.
mooy Léegi nag dafa am yoo xam ne àdduna day dem ba koy woyofal sunu bët léegi deek wopp ak
Maa ngi ñaan ñu taxaw maa ngi ñaan Waaw, danaa ci dolliwaale rek wax ni ab jullit Lii nag day mbirum réew mi, réew mi di ay jullit rek a fi nekk.
loxo bu dagg teqali ko.
Waaye yéen doomi jullit yi, xam leen ni islam mayu leen grève de la faim.
Ba tax na sax boo gisee ñuy Xiifal day xaw a dramatique ci yow.
Islam mayu ko ab jullit. Ab jullit warta def
Dañ koy dramatiser naan nee na ñu ngi ci xiifal di.
Dafa tere
booy seetaan vidéo yi gis ni ñu lottee.
Seet leen yeneen xeetu dafa am loo xam ne mbirum ku gëmul ëllëg la, ku gëmul Yàlla, waaye mën naa am seen wërsëg jeexagul.
Day mel ni ñi nga jàkkaarloo day xaw a woyof ci yow, te ku ne xam na ni xiif moom sunu borom dana ko xéewalee ay jaam, dana leen ko mbugale.
Man ngeen a dem ba kenn ku nekk ci yéen sax am Yàlla wërsëgal ko lu mën a tabaxee hôtel embauché ay Kon bu leen jàpp ni seen dund Radisson képp la war a doon.
la ci teg wa naqsin minal amwaali Nga xam ne nee na daañ ko nattoo.
Waaye boo boolee ñaari waxtaan Day tëj porte de sortie.
leen ko mbugalee itam. Dana ko xéewalee itam ay nit fal ya'budu.
Waaye ñi ci war a taxaw daal nañ ci taxaw, waaye nag nañ bàyyi xel ni Bu nekkee ci réew moo xam ne république ñenn ci ñun ay jullit lañ, War nañuy sàmmonteeg seen lislaam ci yenn mbir yi, di xool ba xam war nañ ko def wala waruñu ko def.
wa amanahum min xawfin. li am tiit di rëy rëy, tuddee falaq. Maanaam
Am Yàlla teewul Yàlla di Yàlla, ñàkk Yàlla moom teewul Yàlla di Yàlla.
xiifa ko
Am Yàlla Yàlla ñàkk Yàlla teewul Yàlla di Yàlla.
su dee ñoom dañ doon liggéey ñu wax ne Waaw.
Danaa wane nag vidéo bi
bu leen nangu ñëpp a ngi koy gis, xam ni lu ñu war a taxaw la.
wàcc yoon woo seen Islam, islam ci la waaye na leen nit ñëpp dimbali.
Ndax am réew amul menn réew moo xam ne Dafa am ci loxoy
Na leen nit ñëpp dimbali.
Imaamu Jalaaluddin Asuyuti dafa wax ni juróomi melokaan a ngi nii ci tutànk yi, ci xale yi, su nekkoon ci mag ñi nu àndee kook seen boroom, maanaam ñu mel melokaan yooyu ànd kook seen boroom, dana leen def ay wàll yu. Ba ca njëkk ci xale yi mooy duñu yittewoo wërsëg. Ñaareel ba mooy duñu jàmbat Yàlla mi leen bind suñ tawatee. Bi ci des tam dañuy lekk aw ñam ci booloo. Bi ci def mooy sunu ragalee rek rangooñ daw ci seeni bët. Juróomeel ba mooy fu nu xuloo rek dañuy gaaw ci ak juboo. Nee na juróom yi yëpp nag bu doon mag ñi moom àndee nañu noonu ak seen boroom, mooy di ko jaamu te bañ a yittewoo wërsëg gim leen wërsëgal, te bàyyi koo jàmbat ci tawat yi leen faral di dal, tey bokk xéewal gim leen jox ñu koy bokk ak seen moroom yi néew ji doole, tey bàyyi xel seen boroom ci xupp yi leen xupp ba ci seeni bët di ca taax ak di ca jooy. Saa suñu réew itam seeni mbokki jullit gaawaat woote ak yéwanoo. Kon bu ñu ko defoon Yàlla def leen wàllu yu. Moo lay wax ni xamsu xisaalin fil atfal law kaanat fil kibaari maa rabbihim la kaanu awliya laa yahtimuuna bi rizq wala yashkuuna man qaalaqahum ida maridu wa yaakuluuna taama mujtamiin wa ida xaafu jarrat uyunuhum biddumu wa ida taqaasamu tasaari'u ila sulxi. Kon bari waa na jikko joo xam si xale mën na koo gën a mag. Yaa na bokk ñi nga xam si moom dana fekk wax ji fekkoon nu mel ko, Wala fekkee mel ko woon itam, sunu borom mën na koo jàppandil. Waaw, su mu fi bàyyi ko, sunu borom mën a gërëm sunu dund ni sunu bakkan yaa ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.